مكرم الضيف جارا كان أو زارا يا ماهي القديم القبل أو زارا يا مكرم الضيف.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة ويهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di sant bu baax, say am mbégte ci yéen ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci daara ji ngir seet si ñu. Bàyyi ko ci Sëriñ Seexuna Saw. Sëriñ Seexuna Saw di koo xam ne ku ñu naw la, ndax nun la àndalan ba mu nekkee tu tànk, waaye ànd ba mu rafetal ko lool, rafetal ko jéggi dayoo, nangul nu it dëgg-dëgg nangu, waaye bëgg nu it dëgg-dëgg bëgg ci xolam. Ba tax na ba mu fi nekkee nekkoon na suñu wétal lool, ndax yar bam laa bàyyi ak teggin ya ak bëgg lu baax ga. Waaye ñu xam ne diine ji diine yaatal la, du diine xatal. Moo tax bi mu demee ba am njàngam sori wàllu alxuraan ak wàllu xam-xam, ñu may ko ndigal Mu dem ubbi jiwaat jeneen daara, ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ne laa tafaalu shay'an bi xayri izni fal iznu shartun fi xabooli shahni. Yéen taalibe yi, bu leen def lenn loo xaaye dëppwut ak ndigal, ndax ndigal charte la ci ñu nangu jëf yi. Te ku la jàngal alxuraan wala métier mu man doon rek, kilifa la ci yow. Boo góorgóorloo ba am yaa jëfam, su boobaa wàllu goy nga féete moom, koo xamaa koo xamut, xamal ne yow am nga barke. Ko sàkku ci yow barke it dana ko am. Te barke mooy mbir mi. Ku am ku Yàlla def ci yow barke, mën nañu wax ne ba keroog ngay faatu da ngay tedd. Aju wut sax ci métier ma ngay def, ndax ku barkeel fu mu nekk Yàlla dafay andi naataangeem li gën a bari. Te moom de amuma sikki sàkka na barkeel na moom, ma sikki sàkka, ndax ku ñu gërëm la wax dëgg Yàlla. Te gërëmuñu ko sunu bakkan, waaye dañ koo gërëm ci lu Yàlla gërëm, mooy alxuraanul karim. Kon te alxuraan mën nañu ci la barke yëpp bàyyi ko. Ndax Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar sax ne lu ma am alxuraan moo ma ko may. Karamati wa mafxari wa jaa'i kitaabu rabbi wa rasulullahi, loolu sëñ bi wax na ko. Sama tiraanga li may tiitaroo, sama daraja mooy alxuraan ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag barke ku ko wut ci moom Cheikhouna Sow moom danga ko am, ndax waxuñu ko ngir suñu bakkan de, waaye aw melokaanam moo tax ak doy gum na doy. Alayhi salaam wa rahmatullah. Kon barke moo mat a sàkku ci lu baree bari. Moo tax li ñuy wax cëppeelu naa ko nit ñi moytu, ndax day xaañe barke. Boo nee ci da barab ba war dem rek, na nga dem kala Yàlla booleel nga maslaa ak moom, maanaam ba man faa jóge jigéen wa rafet ba rafet, ndax àddina moom fu waaye maa nekk da nga fay jóge. Ndax Sëñ Tuubaa bu wax ne fa kul man baadara waxta sexari lelu dastara waxtal ki bari, képp ku gaawtu jëm ci njub bi nga nekkee ndaw ba nekkee ndaw mag noppalu, loolu secret Yàlla la. Ñu bari nag defe nañ ne gaaw a dugg àddina rek mooy tax a noppalu, mooy tax a am teraanga. Àddina nit mën na ko wut ba dee du ko am. Nit jaar fa mu war a jaar ba noppi wañu ko at mbo xeeti teraanga yu baree bari ci àddina mu raw ci ñu ko doon wut. Te loolu buñ seetloo dañ koy gis. Moo tax ndaw lu ne loolu Sëriñ Tuubaa wax ca Tasawudu Sixaar na nga ko yittewoo mooy njub rek, fa ma nekk maanaam nag soxla njub, ndax àddina gii nu nekk njuba fi gën alaxira waxi nopp. Ndax li ndax njub gën ci àddina, nit fu mu xës a nekk bañ xam ne jub na rek, doonte ci ay yëfar na sax dañ koy bëgg. Ndax nit ku jub moo mën a avancer ab société. Boo yoroon ay milliards di ubbi ay barabu liggéeyukaay di ko joxe, te say doom jubuñu it doo leen ko jox. Da ngay seeti jàmbur bu jub nga ànd ak moom pour ngeen liggéey. Moo tax fu ngeen mën a jëm ci àddina rek na ngeen gànnaayoo njub, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee maanaam. Te moom Yàlla dogal na mu nekk nit ku jub. Ni ma ko waxee, nit koo xaaye ba mu fi dalee ba ni mu fi jógee amut li ñuy wax defet. Loolu nag ñëpp war nañu góorgóorlu ñàkk am defet, ndax li tax de am waxtu ko am defet ci ndaw lu baax la baax a baax la, da lay jariñ ca kanam. Ndax nit ki ba amee defet pour mu jariñ keneen day jafe. Ndax bu tey masalan bu bëggee nekk di waaraate wala ma wax waxtaan ci lislaam, dañ naa xanaa diw ñu naa moo fi defa nangam, gone yee mu yor xanaa du koy xam, bu ñu dayee moom di ko xoole bët boobu. Su boobaa kon say wax dootu dëgër, dootu dëgër. Moo tax képp ku ndaw nekk ndaw da ngay góorgóorlu di daw defet sa kem kattan ngir jëmmi Yàlla, daw mboosori, daw caaxaani, waaw, daw poy. Ndax ku am defet moom dëgg-dëgg pour nga jàllale dara day jafe moom. Waaye dana am koo xam ne bu nee fi barab saa yu xëyee na mën a ñëpp daañu xam ne mooma.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko waa Màkka tuddee Muhammadul Amin, boobu yonent gi ñëw agut, xamoon nañ ne ku juba ngi nii. Ah, kon ba mu xëyee ne ma man a xam nañ ne dëgg la, waaye nit ñi nag ki ñaan moo lal bañ gañ bañ ak wan ne kii wane la bëkk dem la fi nekk ndangam ndangam. Ah, waaye kon ngeen xam ne kon jub mooy wëlër. Moom nag ku ànd ak moom na nga doolee góorgóorlu. Man de fii ci fii doy na doy koo xam ne saa bu ne gone gu jigéen sax bu war ci dama ko demal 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 taxawul ma ko, ndax bu fa teewee lam fay mën a taxawee ak lam fay mën a wax ñaara man sax du ma ko mën a wax. Te it ñaare buy wax xaal lay waxee. Ah, ndax wax day ñetti façon: wax ci xaal ak waxe sa bakkan ak waxe xol. Am ñoo xaye xol la ñuy waxe, koy waxe xol nag man ngaa wax, waaye dañuy wax mën naa bañ a tegu ci xam-xam. Ki nga xam ne xaal ki waxee bànneex xam moom fa ndax wal iyaazu billah wax day sànke moom. Ki nga xam ne xaal lay waxee nag ñaare li muy wax day dëppoog leer Yàlla moo tax. Waaw, nga xam ne moom buy ñëw ci mbooloo mi di wax sax li muy wax du ko xam, waaye bu tàmbalee bay wax nag maanaam day raison day lëkkaloog maanaam leer Yàlla subhaanahu wa taala, su moo koy gindi. Moo tax buy wax rek wax ji day yomb a jeexital xoli doomu aadama yi, ndax li muy wax fi mu bàyyi ko du ci nit kese moo tax moo tax day yomb a jeexital. Moo tax nag kon te loolu lépp nag dara du ko may lu may góorgóor rek, nangul Yàlla rek. Loo fi gis maanaam nangoo ko nangoo koy maye ci wàllu Yàlla lu mu mën a doon rek. Waaw, ay nit fu ñu daje ku gën a nangu rek nga say morom. Moom nag bi may fi bokkoon na ci ñi gën a nangu, moom bokkoon na ci gën a nangu. Waaw, noonu nag dëgg dëgg amuñu xam-xam, daa amuñu mën Alxuraan, mënu dara, waaye daa nekk nag noonu rek te nangul noonu. Man gis nangu googu seeru ko. Alxuraan di nga xam ne moom daan di jàngale fi gone yi kaamil bis moo ci daa jëkk, moo ci mujj, moo daan lal basangi ah së li jukki ba diir la mu fi nekk maa jógee. Daanaka noonu mboolem liggéey yëf ci barab bi noonu la fi meloon. Mu nekkoon ko dal sama xel, wax dëgg Yàlla, waaye ko dal sama xel lool lool la woon. Moo tax damay jàpp daaraam jooju, dama ku fa jàpp nekk rek dama jàpp ne sama daara ji nga nekk. Mooy ñaan nag daara jooju Yàlla na ko Yàlla màggal ba ful ko ba mu nekk ay daara yi daara yu liggéeyal Yàlla ak yonte bi sëriñ bi. Ndax moom gone la, waaye xam naa Yàlla moo ko ñor, xam naa loolu bëri, xam naa ne ku Yàlla ñor la. Waaw, te loolu yombul maanaam am na ci loo xam ne ndimbalu Yàlla jagle Yàlla la. Waaw, waaye gone yi bare bari bu ñu amee xam-xam it ay dinaa leen di ñor, waaye moom nag ku lu baax ñor la, ku bëgg Sëñ Tuubaa la, te bëgg Sëñ Tuubaa la doy nag baax. Ku ànd ko bëgg Sëñ Tuubaa nag ba góorgóorlu. Waaw, ku bëgg Sëñ Tuubaa ba góorgóorlu, ndax ànd ko bëgg Sëñ Tuubaa mooy ànd ak Sëñ Tuubaa boo ko yëgee boo ko yëgul, ndax lam lay digal moom la sëñ bi digal, la muy bañ ci yow moom la sëñ bi bañ ci yow. Kon na ngeen góorgóorlu yéen ñi ànd ak moom, te xam ne bu ngeen ko toppee, bu ngeen fi jógee da ngeen am barke, te bu ngeen amee barke nag fa leen Yàlla teral leen di bett. Waaw, te daa ngay barke moom borom du xam fu mu jógee. Moo tax ku la ñaan du ko mën dagg, bu dem wenn garab du xam fu mu nekk ba man koo dagg. Kon nag ah xam naa ne li ma yéenee wax ci mbir ma ëpp na loolu, waaye nag xam ngeen ne li wolof yi wax nee nañ li duuf ci kii bi xajul ci nag bi, ci mbarang gi, li duuf ci nag bi xajul ci mbarang gi. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy moom danoo lott ci wax leen yéen ci moom daal. Waaw, ak yéen ñi ànd ak moom, yéen ñi rek màndarga ngeen ci li may wax, yéen ñi rek, ndax kii Alxuraan ji mu ubbee kii bi macha Allah tegu na ci yoon, ko xam Alxuraan la wax, tajwid bi dikk na, ah isaar yi ñëw na, xuna yi ñëw na, rek idxaam yi ñëw na, ixfa yi ñëw na, def na ixlaa bi. Ah, ñi xam tajwid yëpp dañu xam ne kii tajwid bu ama am solo la. Xëy na ndax xosri lay roy, macha Allah, dégg naa ci ne xosri lay roy. Yàlla na jëm kanam te Yàlla na gën a yokku ci barke Cheikh Al Khadim. Sant nañ leen bu baax a baax, gërëm leen nag ñëw ngeen ñëw fii. Waaw, ndax lu baax rek moo tax ngeen ñëw fii, moo tax te noonu as ndongalan rek di taalib Sëñ Tuubaa bi gën a tuuti ci taalibe yi. Ah, bu ngeen ñëw sàkku ci noonu rek, li man mooy seer leen xam rek. Maa shahidnaa nag illaa bimaa alimnaa maa kunnaa lil ghaybi haafiziin. Waaye leen xam moom mbaax rek la xam ci moom, njub rek la xam ci moom. Yàlla na ko Yàlla taxawu te guddal fanam, wéral cëram, musul ko ci mboolem dogeeg balaa yi ci barke Cheikh Al Khadim. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مكرم الضيف جارا كان أو زارا يا ماهي القديم القبل.
يا مكرم